Bi ngi noonu, ñu dem directement ginnaaw bi ñu gërëmee partenaires yi ci seen taxawaay ak ànd ak ñun. Moustapha Sarré lay wuyoo, am na ay kàddu mu yëkkati daal ci doxin wi nga xam ni ñi ngi ko ànd ak premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko di ko liggéeyee. Ñu déglu la mu wax ci vidéo ba te dellusiwaat.
Mi ngi ñuy bëgg a rey. On ne dort plus, on ne mange plus. Sama waa kër yi dañu jaaxle sax fi mu nekk nii. Ñun ñii day Xaadim, na sa xel dal. Li ma wóor ba wóor mooy énergie bi ñu àndal ak bëgg réussite bi ñu àndal, man gëm naa ni lii ñu diir mënuñu ko mooy. Cette réussite là, ne vous en faites pas, ne vous en faites pas, nous allons réussir, nous allons faire du Sénégal l'un des pays les plus importants, pas d'Afrique mais du monde. Il n'y a pas de raison que nous soyons dans le continent le plus pauvre et abriter les populations les plus pauvres. Te Ousmane Sonko loolu dina ko redresser ànd ceeg Bassirou Diomaye Faye. Incha Allah, pendant plusieurs générations, nous allons être à la tête de ce pays. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndax jëmm ji nga xam ne moom la fi nit ñi tudd ñépp, di borom portale bu rafet bii may gis nii, jëmm jooju loo ko waxal rek am na loo ci bàyyi. Xaadim, wax nga sànq ne il a tout donné à son pays. Dama koy confirmer. Bi ma ñëwee ci parti bi, bureau politique daanuñu mët sax fukk. Ña sosoon parti bi, ña ca ëpp daw nañu. Man ma toog pendant quelques mois di observer parti bi, di observer leader bi. Man, j'étais dans le privé. Tout au plus lu ñu ma mën a defal rek moom mooy bañ maa jox marché. Mais fonctionnaire yi ma waroon ñoo nekkoon sama problème. Bis ma dem kër Ousmane ci salon, ma ni ko: sawaay, jot na nag discours bi nga wàññi ko nag. Parce que boobu xam naa ne yorul dara lu dul salaire am. Ndax Ousmane ku ko xam-xam ca moom jub loo xam ne du jël.
Voilà, mi ngi noonu. Jaajëf sëñ Mansour Tidiane, jaajëf. Nee na soye bu sa numéro téer bi laa bëgg, 77 la 545 68 62, 77 545 68 62. Incha allahu rabbi nga daal di koy jot. Ñu ngi nuyuwaale Mame Pathé, mi ngi ci seetaan gi. Assane, dégg nga Moustapha Sarré li mu wax lii nag, déggoon naa ko ci kii Mbacke, député Touba bi nu mu tuddati, sëñ Cheikh Thioro, waxoon na lu mel ni ci kenn ci ñi yore sécurité Ousmane Sonko, ci li mu daan posé ci ay kilo ak wàññeeku bi mu wàññeeku bi mu ko laajee, mu ne ko coono yi Ousmane di daw ak rythme bi ak yeneen yu ni mel. Ousmane Sonko déggoon nañ mu wax lu leen lu ni mel, Moustapha Sarré waxaat na ko, muy daal coono bu ñu nekkee lépp li ko waral mooy liggéeyal Sénégal pour après résultat yi mën a feeñ, te nee na bu ñu wàccul yoon wi léegi ñu gis Sénégal feneen.
Waxi na parce que xam nag na rek nag weer yi mënoo see gis ab coono boo fi nekk di ko wax Sénégal yi buñ ñu fontoo.
Ah.
Wóor na Yàlla.
Mais ministre de la République bu ñu fontoo.
Moom ministre lan la?
Ki doon wax ministre la.
Non, waxuma lool de, waxuma kii wax ne.
Ah.
Dafa ndànk rek.
Yow Assane.
Non, yow garde corps nga ma wax.
Alaaji, Alaaji.
Kon ñaari point la ko
garde corps nga ko yaa ko def ñaari point.
Moo fi garde corps.
Ñaata point la?
Nga ni bii ñaari point la, xuma ñett.
Yow ci koo yax buñ ñu fonto.
Ci garde corps bi. Ndax garde corps mënoo ni yow da ngaa war a dem entraînement, dem salle di entraîner, di daw, yor sécurité.
Yow ministre de la République.
Dafa ndànk rek, garde corps bi laay waxal de, kooku moom du Momo. Bu doon Momo dina ko tenir, ndax Momo li mu yor Ousmane Sonko attanu ko.
Non, Assane ak sa bërëb gi, wuy ma ngir Yàlla, sa bërëb gi moom àggale ko rek.
Dinaa ko àggale.
Man su ma yëgoon di Kell, su ma yëgoon di kell, bàyyi ko mu xuus ba pare.
dama indi leeral. Dama indi leeralal. Yow mënoo ni yow garde corps nga di entraîner, di lekk ba regg, di naan ba maa ne nga naan ay Ousmane Sonko.
Non Assane, ba pare sax ñi gën a garaaw lay waxal nii de, ñi gën a garaaw.
Ñi gën a garaaw laay waxal, maa ko wax.
Non, garde corps yi moom faale wu.
Maa ko wax.
Non, du garde corps Ousmane Sonko.
Assane, Assane.
Non.
Koy babax boobu.
Alaaji.
Foofu day nuuru.
Non, du ñooñu.
Parce que ay copain lañ.
Alaaji.
Yow ci copain nga ko day Waaw.
Non, du ñooñu. Non, du ñooñu. Waa GIGN lay wax.
Assane waxul waa GIGN.
Yow waxoo, da nga ne Sëñ Cheikh Thioro nee na Momo. Yaa ko wax.
Maa wax Momo.
Maa ko wax.
Alaaji, maa tudd Momo.
Waaw, ma ne Sëñ Cheikh Thioro nee na garde kenn si garde corps am yi.
Déedéet.
Man de garde corps bi ma xam li ko Sonko teg dafa metti par rapport ak bu njëkk.
Diglul àll Assane, waxuma Momo. Dama ni.
Momo.
Sëñ Cheikh Thioro nee na ñi yor sécurité am. Te ba muy wax.
Assane daal ba Momo lay wax.
Waa diglu rek.
Momo.
Ah, waa GIGN. Assane, xam nga GIGN mooy ñooñu di kagule.
Man kagulu ñoom amatu fi.
Non, GIGN laa wax.
Man waxuma ak seen.
Ñooy wax.
Man Momo laay waxal.
Bàyyi ko.
Momo laay waxal.
Mais Momo bokkul ci sujet bi.
Ma ni Momo yaa ko fi indi, yaa ko fi indi.
Non, mais Ma ko de.
yaa ko ci dugal, yaa ci dugal garde corps. Yaa ko ci dugal.
Non, Momo doo ko fi tudd parce que.
Ah, yaa fi dugal Momo de. Kon da nga koy retiré, da ngay dindiwaat suñu Cheikh Thioro ak Momo ji nga indiwaat moom.
Mais tudd ma Momo. Ma léegi GIGN laa wax.
Non.
Waa léegi nee naa GIGN léegi.
Non, GIGN bu ko ma yooyu GIGN li ñu daj Sonko mënu koo daj.
Seen li ñuy daj, Sonko mënu koo daj. Ba ñuy woote jooytu naan ñu dañoo sonn, kon ñooñu du seen.
Waa léegi génneel say point te wax waa léegi waxal Waa léegi waxal nga nit ñi bu ñu fontoo.
Waaw, maa yaakaar loolu waxtaan la woon. Élément bii ma dégg.
Waaw.
Kii ko wax.
Un ministre de la
Moom xanaa daawut liggéey, dana nelaw rek tëdd si clim yi raayu biir.
Kan?
Maam Momo.
Waa léegi yow jàng yow dégg ni moomoo ministre bi laa la tegal nii.
Ah, kii ministre bi lan lañ ko fal?
Xamoo?
Non, xam ma ko kay, maa ngi koy doog a dégg tey sax.
Moustapha Sarré xamul lu mu doon.
Waaw, day xam ma ko.
Waa léegi jàngatal.
En tout cas daal nañu liggéey. Nañu liggéey, indi ñu résultat yi. Ñun ñoo leen gën a sonn foofu, li ñu daj ñoom dajaguñ ko. Ministre yii nga xam ne ñoo Waaw.
Mi ngi nii. Kii mooy Moustapha Sarré.
Waaw, bu fekkee ne ñoom mënuñu, nañu bàyyi mag ñi yéeg, gone yi yéeg. Mag mu ci mag ma ngi bàyyi, xam nga ñi dañuy wane ni ñoom ay mag lañ. Kon nag jot na sëkk président xoolaat joyantiwaat.
Assane na xaaral, man ab sujet laa la jox nag.
Waaw.
Bu fi nekk naan ñi ay mag lañ.
Ah, ñi ngi jooytu, yow un mois ngay jooy naan dañoo sonn nag, dañoo def nii un mois.
Mais lu tax nga.
Non, waruñoo jooy, dañoo war a wax ni.
Léegi xaaral, li ma la jàngatal, lu tax nga génne ci ay un mois ñuy jooy? Waxuma la jooy de, dama ne.
Jooytu laa la wax.
Déedéet, du jooytu de, Assane, xaaral.
Ah, dañoo sonn, dañoo def ni liñ ñuy teg nangam, li ñuy teg loolu du jooytu. Kon lu ñu xamee loolu, lu ñu laan laaj réew mi Lii war a xam ne président Macky Sall ñoom ay jàmbaar lañ.
yaa ngi wax ni ñi saa doon wax. yaa ngi jël Discours ñi mel ne ñeneen ca internet ba naan ña ngay jooy toog ña ngay ki, waxuma la ay jooy, dama ni la. Wane na ci xeetu liggéey bu ñu nekk ak liggéey bu tar bu metti ba sax seen njaboot yi gisuñu leen. Itamit liggéey bi metti.
Nañ leen saytu de, nañ leen saytu, ndax am na journaliste yoo xam ne dañuy nekk fii ba yenn heure yi naan dañoo nekkoon si réunion yeeg dañoo jàddoon fii, seen njaboot yi mënuñu ñoo gis.
Diglu rek, Waa déglu Waa Assane, xaar, da ngay xaar ma àggale la dégg li ma lay wax.
Nañ saytu.
Dégg nga, da ngay xaar ma àggale li ma lay wax wala ma bàyyi la question. dama ni
Man kay nee naa bëgg nga jox hélas rek.
Léegi pare nga ci.
Waaw, boo ko joxee ma jël de.
Waaw, kon kay loolu nga da nga naan ma soo lii nga may jox kat xawma ci dara, joxal alaaji.
Waaw, joxe hélas.
Xamoo ci dara.
Waaw.
Ah waaw, loolu ngay wax kay, soo waxee loolu ñu teel a déggoo ma ak yow. Waaye yow ni bërit naan un ministre de la République bu ñu fonto naan waa GIGN.
Yaa leen tudd de.
Nga moomoo defee de, alaaji. Ki ñu dégg de, kii ñu doon déglu léegi moom mooy porte parole du gouvernement Moustapha Sarré. Kàddoom yi loo ci déggee?
Waa, kàddu yi de, li ma ci déggee mbégte laa ci am bi ma ko déggee mu wax, parce que kàddu yi day dëggal rek kàddu yi nga xamante ni bii le premier ministre Ousmane Sonko wax nañu ko, mu ñëwaat gën koo dëggal. Te it dëggal tamit bésub keroog bi nga xamante ni bii fal nañ le président Diomaye, mu daa dee tànn premier ministre Ousmane Sonko, mu def benn déclaration waxti liggéey lañu woote. Woote wuñu nguuru, coono lañu woote. Moo tax it bi mu génnee wax ni sonn nañ, maa xam ni kon ña nga ca. Parce que loolu mooy li nga xam ni moom la premier ministre waxoon ne coono lañu woote, woote wuñu nguuru. Moom nag mu ñëw nag gën ñu ko leeralal ci beneen anam, daal di wane ni non seulement ak njabootam sax xamatuñ ci li ñu ne, wax ni énergie bi ñuy dégager uniquement lenn rek di jubluwaay bi ngir def ay résultats bu soobee borom bi, lii moom nekkut loo xamante ni danañ ko échouer. Danañ waxut ni sénégalais yi rek gis seen bopp, mais Afrique gis Sénégal naw ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy seen objectif. Loolu nag nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Dama mës a dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu wax ni ambition mi ngi tàmbalee ci maanaam ngay jeneer, maanaam di xool lu rëy. Loolu ambition la. Boo gisee romb na Afrique sax, nee na àdduna bi. Loolu ambition la. Que ni même bu atteindre objectif am, def ne dafa bëgg Sénégal nekk dëkk boo xamante ni bi dëkk bu ñuy coow ci àddina la. Àddina bi. Même bu échecgee loolu am Afrique.
Si.
Waaw, day fekk moom waa Sénégal moom kontaan nañ ba pare. Parce que li ngay liggéey ba Sénégal kontaan, nga war a liggéey ba africain yi di la xool, nga war a liggéey tey ba européen yeeg kii yi di la xool, loolu beneen mbir la. Maanaam kon daf lay wan ne la ay nit ñoo xamante ni ñu am ambition lañ, tey it xeebuñu liñ leen jox. Kon ñooñu duñu teel a naw li ñuy amee. Maanaam xam nga pareen say am na ñu bari ñoo xam ni amoon nañ lancé milliardaire.
Waaw.
Mais duñu romb millionnaire.
Lu tax?
Waaw, parce que dañuy teel a doylu. Li ñuy am dafay ëpp ci seen bët, ñu yéemu, ñu ne yàcc nag.
Yemale ko fa.
Léegi dootuñu nekk nag milliardaire. Comprendre nga?
Dégg naa la.
Pareen saa yi da ngay gis koo xamante ni ay yëfam a ngi dox kii, mais day jekki-jekki rek.
Ni gas.
Sénégal moom lu bari sax dal na ci Sénégal.
Waaw, ni gasax.
Mbir yi kii rek bërë bërë rek nga daal di jekki-jekki rek yaa ngi ci lancé bu baax rek nga daal di takk jabar dugg xaalis ba nga def ko ci kii yeneen yu bari yoo xamante ni bi waroo ko fa woon a def, mënoon nga ko def ci yeneen i mbir yoo xamante ni bi moo koy ful.
Ok. Ah, takk jabar da yóbbu xaalis.
Donc na leen la ci charge yi.
Takk jabar, Yàlla ni takk leen mas naa wa sulaasa waru baa nga naan takk jabar yor xaalis rek takk jabar.
Waa leen la ci charge yi quoi, c'est que dama laa jox exemple boobu rek.
Non alaaj, takk jabar rek du charge moom, takk jabar
C'est que waaw non, dama la jox exemple boobu rek.
moom kay yàqu xaalis kay leneen ay maanaam caaxaan.
Dama non, am na koo xam ne takku jabar mi ngi def leen, mais c'est que dama lay jox exemple, c'est que dama la bëgg a jox exemple yoo xamante ni xam nga tey am na koo xamante ni ki ambition rombut jëmmam te wërsëgam mën naa romb jëmmam. Mais am na nu mu koy, am na nu muy doxalee rek ñëpp mën nañ cee wërsëgu. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ni day nekk ci kër, famille baag yëpp moo leen di yóbbaale. Moo leen di kii quoi, maanaam ci amam ci la ñuy liggéey. Di nga gis ñoo xam ni après def fii ay société, def fii ay kii, comprendre, njaboot gaag yëpp di ci liggéey. Comprendre nga? Loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bii ay ambition la. Parce que pareen saay mën nga ne ah man de wax dëgg fa Yàlla, Yàlla mën na la wërsëgal, nga ne wërsëg bii ma Yàlla wërsëgal de war sa doon man dong.
Waaw. Waaw.
Parce que dans un premier temps mën nga ko bëgg a yemale sa bopp quoi, daan ne ba man ak sama jabar, samay doom, samay waajur ak et cetera. Wërsëg wi gën a yokk nga ne non, il faut ma yaatal. Léegi nga dugal ci ñeneen ak ñeneen, mu gën a yokk, ngay gën a yaatal, di gën a investir, di gën a def yeneen domaine.
Ok.
Mooy tax entrepreneur yi ak ñenn ñi nga xamante ni bii ñi ngi ci biir réew mi def yenn yi yëf yi nekk lu am solo. Parce que tey mën nga am alal te amoo gis-gis yooyu.
Si.
Parce que tey jii am na ñu bari ñoo xam ne politiciens yi bu ma lay wax ne la seen xaalis dañuy dem rek rënk ko, amuñu luñ ci def.
D'accord.
Parce que seen xalaat rombut seen jëmm. Fii da nga fi gis ñu bari ñoo xam ne ñu ngi entreprendre, ubbi ay kii ba kiiwu sénégalais yi, defar lu bari, ay nit ñu bari di ci liggéey, mais seen gis-gis romb na seen jëmm parce que ñoom jàpp nañ ni réew lañ war a defar.
D'accord.
Donc loolu nga xamante ni bi moom la ñu wax nag, objectif yi nga xamante ni bi moom la ñu wax moo sabab liggéey bi nga xamante ni bi ci lañ nekk.
D'accord. D'accord.
Donc
Léegi nag ñi naan nag léegi defaguñ 2 weer di maanaam mënoon nañoo liggéey rek def benn un an sax doog a ñëw joxe ay bilan, mais fu ñu toll dañoo sonn, dañoo sonn, dañoo sonn bi.
waaw, xam nga li ñu wax noonu nekkul ni dañoo sonn, dañoo sonn, c'est que waxee wuñ ko angle boobu quoi, waxee wuñ ko angle bu comme bi ko Assane expliqué. Xam nga dafa am, xam nga en politique dañ nekk ci politique quoi. Dafa am ñeneen ñoo xam ne ñi ngi jéem a wax leneen. Ñooñu nag ci communication ci la ñuy communiquer ak ñooñu ngir wan leen, parce que am na loo xamante ni bi waxuñu ko moom, te am na yu bari yoo xam nga waxuñu ko moom lim ñu wax.
Ñeent ñoom. Waaw, dañoo sonn lañu wax.
Waaw, dafa wane ni rek ne coono, waxul ne dañoo sonn, da ne coono bi ñu nekkee.
Ah, coono.
Comprendre nga bu ngeen ko xamoon.
Gisatuñ seen famille.
Waaw, seen famille yeeg yooyu, comprendre nga. Mais xam nañ ni Sénégal jar na ko. Parce que ñii sunu borom daf leen a dénk réew mi ci période boo xam ne sooy bu man damay wax ne c'est que les autres pour man dañu comprendre quoi. Mais gis nga sooy bu fi mu toll nii actuellement, est-ce que xam nga ni seen wujj yi ñoo leen war a gën a ñaanal ñu réussir? Waaw
Seen wujj yi lu tax?
Parce que gis nga sooy bu gis nga daa ndax mbir bi du jotaat nguur gi.
Ah, bu ñu réussir duñ jotaat nguur gi, te ñoom dañoo bëgg a jotaat nguur gi.
Gis nga kaa wax la, ñu bari mën nañoo mujj doon sax ay vrai patriote. Waaw, pare sax waaw.
Ci ñoom.
Xanaa xamoon ne gis nga opposition bii di ñëwaat, ki la gën a bëgg réew mi, ñii pour nga mën a gañe réew mi il faut nga gën leen a bëgg réew mi. Waaw, mais pas bëgg sa bopp quoi. Il faut nga gën leen a bëgg réew mi, mais pas yow nga bëgg sa bopp.
Ok.
Mais opposition bii ngay gis, da ngay gis ni ñi fi nekk ñëpp genn wàll gi yëpp seen bopp rek lañ bëgg.
Ok.
Maanaam façon politique boobu daf fay jóge. Parce que politique bi léegi bi gis nga l'autre jour dama keroog démb dama seetaan kii, ndeysaan maa ngi nuyu sunu benn jigéen, sunu sama bàjjan la, xam na kii nday ndaw daf ma envoyé, nday njëmbat daf ma envoyé benn vidéo, benn waay boo xam ne dañ koy teral.
Gars yi dañ koy tere quoi. Am na benn waaye bu koy teral, di ko jox kii. Xam nga lu tax mu koy jox kii?
Xaalis.
Maanaam ci mbale mi moo duggoon ci kii bi,
Tunnel bi.
Waaw, pax gi, waaw,
génne pono bi quoi, génne pax bi, dugg ci ak ay kiyam.
ci ndox meeg yëpp bañ a
Waaw.
Waa ji yëkkati jesneer jox ko ko. Xam nga loolu léegi xoolal sénégalais yi li ñuy teralee nit ñi.
Waaw.
Parce que gis ni kii def na action bu rëy boo xamante ni bi pour réew mee tax mu def ko.
bu doon mën a duma ko def nga def.
Mu ne kii il faut ma defal ko dara. Xam nga loolu sooy bu maanaam Sénégal mi ngi ci bunt boo xamante ni bi fii musuñu fee yegg si. Déedéet. Musuñu yegg si ci jamono ji ñu doon toll nii. Xalaat yi, xel yi ak mbir yi musuñu fee yegg si. Maanaam da ngay bëgg nit rek. Xam nga léegi la moo tax nga di ko bëgg? Mooy nit ki jàpp nga ni dafa bëgg réew mi. Loolu
Dafa bëgg réew mi rek, waaw.
Moo tax nga bëgg ko quoi.
musu fee yegg si. Foofu musuñu fee yegg si.
D'accord.
Donc kon Sénégal mi ngi ci bunt boo xam ne jàpp naa ne lii sooy bu amut ma Samba, amut ma Demba, amut diw laa àndaloon, mais ñëpp dañu war a ànd ci lancé bi pour Sénégal jag ba faaw.
Ok.
Te bu Sénégal jagee rek mooy nit ñi seeni mbir dox na.
Si dëgg la.
Donc loolu moo tax bu ma gisee nit kuy jéem a galgal yëf yi, damay wax ne mais kii damay jàpp sax ne du africain quoi.
Mais est-ce que ñooñu
Parce que damay jàpp ni même boo amee xalaatu africain, yow war nga xalaat ne réewu Afrique bi war na développer.
waaw mooy li nga waxoon léegi nag, xam nga yaa ni fi woon fii gars yi xam nañ fi yëf yi jëm te bu réussir du leen neex.
Pareen saay waaw, mais daf leen a war a neex nag.
Léegi kii gis affaire de réussir.
Moo tax nag ma leen di wax ni pour ñu delloo si seen xel, parce que tamit ñooñ tamit buñ ne rek nañ leen xarab, déedéet, mais nañ leen jéem a delloo si pour ñu nekk nit quoi. Xam nga, pour ñu jéem a nekk nit, xam ni da nga ne woon damaa bëgg réew mi ngir defar ko, kii ne dafa bëgg réew mi ngir jox nañ ko kii pour 5 at.
D'accord.
Sénégalais yi am nañ ci moom yaakaar. Ngir Yàlla, bu fekkee ne mënoo cee teg benn jéego ngir doxal yëf yi, bu ko fakkatal.
D'accord.
Comprendre nga? Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy fakkatal yëf yi ndax seen intérêt bopp kese. Am na ñoo xam ne, xam nga léegi ban façon chronique la ñuy chronique. Bari na, mi ngi commencé di bari ci plateau yi de. Ñii nga xam ne bii ñoom la ñuy waaj a jàpp ndax sàcc guñ jàpp ni sàcc nañ ko alalu réew mi. Léegi ñoom la ñuy dem ci plateau yi di leen défendre pour mos ca lañu lañ leen def, parce que am na say xamoo gars yi ils sont dangereux, barke Alxuraan.
Défendre te jàppaguñu. Waaw Assane micro yow.
Pour mos ci xolal di la waxal lu baax, di la def, comprendre nga, ak dossier yi nga xamante ne bi njortu nañ ne war naa ubbeeku. Yaa ngi dégg gars yi dégg dañuy dem ci plateau yi, nga defe ne dañuy chronique. Non, non, nga defe ne dañoo bëgg ñooñu wala kii. Billaay, lu ñu am la ñuy wut.
Ah dañuy séddoog waa ji li ci def.
Xam nañ ni fii munuñu, xam nañ ni fii munuñu fay am dara ci nguur gi.
Li nga sàcc, li nga sàcc mosal ma si.
Yaa ngi dégg, ci nguur gi waa mos lañ bëgg, lu ñu mos.
Bala ñoo téye waa ji dañoo bëgg a mos.
Billaay, buur na Yàlla. Léegi nag dañuy dem ci plateau yi di leen défendre naan diw nii, diw nii. Gis nga diw ñi ñuy tudd, diw mooy maye fii oto, day def lii, ku daan def lu baax di def lii, comprendre nga? Bu ko defee pour diw ñooy woo leen ne na saay vraiment ñu ngi yaa ngi jàpp ci ngomba bi jox la dara. Yooyu la ñuy wut. Te gis nga del xool nu tabaski gi di gën a jege ñuy gën a accéléré.
Ah.
Parce que du yaakaaree wuñu fii xar, fee lañ ko yaakaaree.
Wax nga dëgg de.
Wala comprendre.
Aywa.
Waaw, damay jiitu waaye man de moom fi gis ne ma keccet na si moom.
Jaajëf.
Man de moom fi mu ne nii dina chronique yi may ma dama ko expliqué.
Kan la? Yow da ngaa wax yow waxul.
Xam nga tabaski lu mu gën a jub si li ma naan, li ma wax dama man damay seetaan plateau yi.
Non non yow waxul. Non yow xam nga défendre kenn fii.
Li mu wax ni man damay seetaan plateau yi ah.
Yow défendre kenn.
Non, xam naa man damay seetaan wàcce, damay man damay
Sooy bu alors xam nga xam na affaire yi de, billaay
Ah.
seetaan, ah, damay taal sama
wóor na Yàlla.
Waaye yow ñooñu nag léegi yow ñooñu sa njaboot googu du leen réglé nag.
télévision. Non, baax na, damay wax ak ñoom rek.
Ñu bàyyi ñu wuti xar.
Non, dañoo amagut xar te xëy lañ ko yaakaare kay.
Aywa.
Ah, man de daaw moom wax dëgg Yàlla El Malick taxaw na si màggal gi bu baax daaw. Booba de moom du dara.
Ah.
Booba fëlaguñ ko dara.
Waaw taxaw ci màggal waaye loolu yaa ngi koy doog a wax de.
Si liggéey boppam mu ni bo wax naa ko kay.
Déedéet.
Max Tuubaa sa saal ba.
Waaw.
Non daaw kii nga tuddoon non sëñ Baara
Laajal El Hadj.
Non, wax na ko ci saal,
kii nga tuddoon
Ah
waaw, wax na ko ci saal ba.
kii nga tuddoon def mel de kii jox tissu yi sëñ Abdou Bara Dolly nga tuddoon.
kan? Waaw, Cheikh Abdou Bara Dolly ñëwoon na, mais moom El Malick daaw ñëwoon na ba sa saal ba ma ñaanal ko, ma ne ko li nga bëgg, ma ne ko li nga bëgg Yàlla na nga si jot.
Ah El Malick daaw ñëwoon na. Waaw mais dina ñëw mais Assane bul yàkkamti dina ñëw.
Na loolu gu ma ko dara. Ma ne ko li nga bëgg El Malick Yàlla na nga si jot, Yàlla na nga ko téye.
Assane wuy ma xaar Assane.
Mais nag ah
Waa di wala Assane El Malick est-ce que xam nga ni bokk na ci fidèle internaute yi seetaan? Xam nga loolu.
xam naa ko, waaw, xam naa ko, waaw.
El Malick moomu nag bul yàkkamti dana ñëw.
Te man laaj woowu laaju gu ma ko dara de, na defar réew mi rek.
Yàlla baax na. Waaw, loolu mooy li am solo.
Man na réew mi defaroo, man du ma xam nga fi ne nii man maa ngi sant Yàlla, man moom fi ne nii
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mot.
Dégg nga ni mu ko waxee na defar réew mi rek.
waaw sooy bu man moom wax dëgg Yàlla yaakaaruma ne nit dana ma yërëm ba jox ma dara, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi sant sa borom.
Alhamdulilah,
Sama lépp moom wax
Yàlla na yokk.
Yàlla na sant,
dëgg Yàlla alhamdulilah.
Yàlla na yokk. Yàlla na yokk.
Fi nekk ni man taxee moom ma neexee ma may ko xaalis.
Yàlla na sant gi yokk.
Moom.
Moom El Malick ni ko maa ko def si kii bi, fexeel avion yi ñëw.
Jéggal li
Waaw, waaye nag xam nga dama koy ñaanal ndax dafa def acte bu rafet.
jaajëf baay. Danga ko ñaanaloon nga ko daal.
Waaye te dinaa continuer di ko ñaanal ndax nit ñi dañ naa ma sa waa ji.
Macha allah. Waaw sa waaj.
Démb rek El Hadj Ndiaye mi nga dalal fii, waa bitim réew dañ may woo.
Naa ma fexeel sa waa ji El Malick wala Birame Souleye ñu jot ci.
Non, affaire bi yaakaar naa dina am ay écho de.
Waaw, ndax émission bi metti na, muudu muudu yi dañoo am lu leen metti trop. Ay ñoom Demba ak ñu bëri bëri dañ ma woo. Biñ seetaanee El Hadj Ndiaye, seen yaram dafa daw.
Macha Allah.
Waaw.
Ça va, El Hadj Ndiaye, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla.
Am na écho de affaire bi après.
Émission bi vraiment. Assane, démb bi ma lay woo sax, loolu laa la doon woo pour féliciter la. Munu jotuma la nag.
Ah, dama doon
Après dama la doon woo pour ne la vraiment Assane, kii bi am na solo.
Waaw, démb moom muudu muudu dañoo
Te yaakaar naa dina am écho de.
Non, dina am kii parce que am na koo xam ni woote na.
Alhamdulilah.
Te bon, am na yéene ngir boole ko kii. En tout cas Yàlla na Yàlla leeral yëpp.
Amin, amin, amin.
Xam nga kooku El Hadj révolutionnaire la quoi, xam nga. Parce que yii muy way nii, bi muy way bor yi.
Ah.
Bor yi ni ñu tëj, bor yi ni ñu ko tëggee, duñ ci rëcc. Comprendre Thomas Sankara gisoon na ko. Xam nga nañ fexe dindi det yi. Parce que xam na ni, parce que moo tax démb bi mu waxee ne bon, moom économie la, ma ne ko ah, lii moo tax nga mën a di nga way ci bor yi. C'est extraordinaire. Thème yooyu son yi bu ñi ngi gërëm aussi tamit élément Bart. Vraiment def na lu am solo, jël na émission bi, dagg ko ba noppi, dugal son bi ci suuf, son bor yi. Vraiment daa dee fësal mbir yi pour tamit nit ñi gën a loolu. Gis nga sens boobu, xalaat boobu moo rafet quoi. Nga xam ni gis nga ni kii kat sénégalais la boo xam ne son yi bu mérité na ñu taxaw ci ay mbiram. Te noonu mu ko defee, vraiment loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Parce que jàpp naa ni sénégalais yëpp noonu la ñu war a defee yëf yi pour autorités yi gën a jox gëdd mbir mi quoi. Problème bi réglé.